Téléspectateur bu Torino Média TV, maa leen nuyu, di leen siyaar, leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ne la mooy Rendez-vous des artistes. Mi ngi ko ci man nag, saa boo gisee wala nga dégg ko rek, xamal ne seet nañu ndaanaan. Tey nag ñu ngi fii nga xam te ni mooy, su ma jumul, mooy Grand Yoff, fekk si ki nga xam ne mooy Sanekh Bongo, di bongo man nag bu mag a mag, nekk foofu ca TFM, am ay parcours yu bëree bëri bëri. Tey di ngeen xam lépp lu umpoon ci Sanekh Bongo rek, di ngeen ko xam. Waaye nag je pense que turu Sanekh bi dina xaw a jaaxal ñu bëree bëri. Xam naa loolu dina leer ci kanam. Avant tout, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ñi nga xam ne ñuy suivre à travers Torino Média TV. Maa lay siyaar, frère.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, maa ngi fay àdduna, maa ngi nuyu bépp Sénégalais, di nuyu waa Europe, di nuyu waa Italie, di nuyu waa Amérique ak waa Espagne ak Angleterre. Di wax ne Sanekh Bongo doon xale bu ndaw, di yëngu ci bongo, nekk Sénégal di liggéey, nekk ci ak samay nawle, di nuyu samay nawle yëpp yi ma bokkal métier mi, di nuyu waa kër Serigne Touba yëpp, di nuyu Serigne Modou Kara Noreyni, di wax ne ñun waa Daaru lañ, di wax ne Serigne Modou Kara bonheur la, chaque jour dama koy wax. Di nuyu waa Tiwaawoon, Ñaseen yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Kaolack yëpp ak waa lu Laayeen, bépp Laayeen boo xam ne yaa ngi fii Laayeen rek, maa ngi lay nuyu, di la wax ne seen doom a ngi nii, bongo maan, xale bu jël yoonam, waaw, di bay waaram na ci bongo, waaw, soxor ci kele trop, am fu ma jëm, am fu ma ko teg. Sanekh Bongo, di nuyu waa Touba gi ma dëkk, waaw, di nuyu nag waa Dakar ak waa HLM Grand Yoff, oui.
Tey dama naa ne man mosuma gis bongo man bu nuyoo nuyoo bu sedd. Émission bi dafa xaw a sedd te man bëgguma lu sedd, dama bëgg mu tàng. Tey ñu gis Sanekh Bongo, ngay bongo, mun nañ xam kañ nga dugg ci bongo?
Waaw, bi ma duggee ci bongo 2005 la. Maanaam bi ma duggee ci bongo, bongo bariwul woon. Groupe, benn groupe rek moo fi nekkoon, muy doxu mbedd mi. May ànd ak ñoom, man maa fa nekkoon xale. À part doxu mbedd mi, gisuma ku ma njëkk a bongo Dakar. À part doxu mbedd mi, Ousseyn Mbaye, Taabaan, Cheikh ba ci Jalawaar, ñooñu ñoo ma njëkk a bongo. Mais à part ñooñu, gisuma ku ma njëkk a bongo Dakar ci samay morom, waaw.
Parcours boobu la def ci côté bongo et que tey mën nañ xam, parce que bu ñu bëri bu ñu déggee Sanekh Bongo, donc seen xel yëpp day dem ci Sanekh Soleil Levant. Mën nañ xam Sanekh bi moo sa tur dëgg-dëgg wala da nga jël référence comme Sanekh Soleil Levant?
Waaw, Sanekh du sama tur, dañ ma koy woowee ci milieu bi may nekk, parce que Sanekh sama mag la, maa ngi koy nuyu bu baax, mu nit ku baax, di ma xelal, di waxtaan ak man ci lu bari.
Borom Thiès.
Borom kees, di ma yedd, am fu ma teg sama tànk nii, mu moom mu neex ko trop, te du ma fa jóge, du ma taay di ko wax, di ma koy gërëm. Seydi Sadia, mu doon nit ku baax a baax. Waaw, tur boobu nag boo ko gisee, dama ko jël, mu neex ma trop ndax jomam ak fullaam. Ba pare ñu ma ko doon tooñee bi may xale, bi may commencé di commencé ci aar bi, ñu ma koy tooñee, mais defuma comédie, defuma dara, woykat laa, taasukat laa, mais tur bi moom ma fekk si rek mu jig ma nag, àdduna yëpp di ma ko woowee, mu neex ma trop.
Tey ñu gis Sanekh Bongo di nekk fi nga xam te ni mooy TFM ci Amina Poté. Ñu koy nuyu baax suñu si sa boobu Amina Poté, borom TFM, mi ngi def liggéey bu amam solo. Nga nekk ci TFM, di nekk ci émission bi xam su ma jum mooy seetu bi. Mais avant ngay nekk seetu bi, dañu la gisoon nga nekk ak ki nga xam ni mooy Vienna Bongo. Mun nañ xam sa diggante ak Vienna Bongo, relation bi lan la?
Waaw, sama diggante ak Vienna, man avant nga may laaj sax ci Vienna, dama lay wax ci Vienna ba pare, ñu doog a dem ci Ousseyn Mbaye.
Dëgg la.
Parce que ci Ousseyn Mbaye laa njëkkee, doog a ñëw ci Vienna. Mais ginnaaw da ngaa ñëw ci Vienna, dama
Non, li tax ma ñëw ci Vienna, xam naa ne yaa ngi woon ci Ousseyn Mbaye, kooku suñu frère la, xam naa ne yaa ngi woon ci moom. Mais li tax ma ñëw ci Vienna, dafa am lu ma bëgg. Léegi moo tax ma ñëw ci Vienna, sa diggante ak Vienna, après ñu doog a ñëw sa diggante ak Ousseyn Mbaye.
Waaw, sama diggante ak Vienna, muy sama xarit, di sama nawle, mu xam ko, mu xam ma, ñu ànd parcours bu yaatu. Nee naa na damay wax ne maag Vienna ak Pape Faye. Vienna, ku xam Vienna Dakar, xam ko ci bongo, xam nga ko saa neex. Ma teg ko par soog nag, dama taxaw Vienna. Vienna dafa tax formé wu ma groupe.
Vieux Niang dafa tax ma bàyyi lu bari di ànd ak Vieux Niang, am fu ma ko teg, mu teg ma fa, ñuy bay suñu waar di bay suñu waar ba lii am. Vieux Niang lu mas a tëgg ci Dakar, man ak moom ñoo ko def. Ma dar ko di liggéey moom liggéey bu am solo, ñu ànd fu foo xam ne bépp naan bu ma xam Dakar gën nga maa xam ci Vieux Niang. Mu doon sama xarit, doon sama nawle, ñuy liggéey liggéey bu am solo nag ba ni may taxawalee groupe Fësal Pëndal, sama groupe bi, may dox muy dox, may dox muy dox, ba demoon ba àdduna sax xaw nañoo am ay tuuti problème ak Vieux Niang ci ñàkk a déggoo.
ñaar
Waaye boobu après bi mu xamee, xam ne man rakkam rek laa mën a doon. Waaye Vieux Niang man moom lu mu nekk te nekkuma ca moom sentir ko, wala Pape Faye nekk fa sentir ko. Lu muy def avant mu koy def dina ma laaj. Ñoom dama ne Vieux Niang de bongo maan yëpp ku ciy def di nga ma laaj, parce que dafa am loo xam dama ko taxawal ci bongo. Lii dama koy def te du ma ne maa ko dàq, waaye ñoom ñi koy def duñ dem te yóbbuwuma, duñ def te waxuñu ma, parce que dama fay nekkal. Xam nga ñii da naan ñooy président yi, ñii naan ñooy avocat bongo yi. Man dama fay nekk Alaaji Mansour Mbaye bongo maan, di leen jubóole, di leen boole.
Yor puso di ñaw.
Yor puso di ñaw. Boobu ba tey fa laa nekk. Sama diggante ak Vieux Niang mu rafet trop.
Ba tax na foofu sax laay taxawee sa diggante ak Vieux Niang. Ku xam Vieux Niang xam ne nekkatul fi nga xam te ni mooy TFM, jóge na fa, et que yow nga remplacé ki nga xam ne mooy Vieux Niang. Ñu bëri bi ñu gisee loolu dañ ne est-ce que ni ko yow yaa tax Vieux Niang jóge TFM, yow nga nekk TFM nekk ak Amina Poté?
Non, Vieux Niang sama ñëw TFM moom moo ma yóbbu TFM. Vieux Niang moo ma yóbbu ci plateau Amina Poté, ma bay fa waaru rëy ba àdduna bi yëpp di coow. Muy ñëw, ñuy ñëw di àndandoo di dem émission, dem émission ba si yàgg moom amatul temps, amatul jot. Nee na ma jël tànkam di continuer di def plateau, di def plateau, di teef plateau ba teeku. Moom mu quitté dem Paris, bàyyi ma fi. Mu def 2 mois Paris. Avant muy ñëw ma lakk télé bi, àdduna yëpp bëgg ma. Mu jékki-jékki nag xam na rakkam laa te Poté moomu noonu moom moo ma boole Amina Poté. Moom mu ne ma carrément Sanekh demal di continuer plateau. Man ma toog, noonu la demee. Mu bàyyi ma ma continuer, moom muy toog, yenn saa yi mu ñëw, yenn saa yi du ñëw. Waaye Vieux Niang sama digganteeg moom ca plateau TFM ba dafa mokk, parce que àdduna dañoo xame foofu ci seetu bi ci Poté, ñuy bay bay waar wu am solo. Demoon nañ ba nit ñi jaxase naan ko xale yee la, xale yee la yoot, xale yee la def yëpp. Waaye ginnaaw nit ki moom am fu ma yóbbu, du ma mën a concurrence ak moom. Waaye ñi sama ginnaaw, non, du ma leen may dara. Bongo maan yi sama ginnaaw ba ci ñoom ponkali laax, ñoom ponkali, ñoom Vieux Niang muy Ousseyn Mbaye, ku ma ci jàpp dinaa la dóor ba nga bëgg a dee ci ay wax, parce que seen rak laa te xam nañ kan mooy Sanekh. Du ma leen may dara ñoom.
Taxawal ci loolu sax la am lu ma bëgg nga may nit ñi, parce que dafa am sama benn boy, sama benn rakk bu mun a way, macha Allah, mu ne lool, muy seex, muy TikTok, Instagram, Twitter, foo dugg da nga ko fay gis. Nekk xale bu mun a way, macha Allah. Dama bëgg rek nga am loo yëkkati, seex fellu si la rek, gars yi xam ne Touré Média TV daal mooy loolu.
Waa, xam nga seex moomu day sama jarbaat, ma nekk ak moom, nekk ak seen waa kër. Di nuyu papaam Modou Dieng ak yaayam Fat Faye. Mu doon xale boo xam ne day jàng, dafa nekk école di jàng.
Di xale bu ndaw am talent nag.
Ba pare di jàng. Li ma gën a neex ci moom, jàng bi mu gën a fonk. Loo ko wax, boo ne ko kan dem programme sax, mu ne la ba nga ma jàng ba ci kanam. Ma koy formé nag ci biir kër gi. Muy jàng di ñëw, doon xale bu am jom, xale bu ma déggal, xale boo xam ne Papa Diouf da ko bëgg, Waly bëgg ko, kilifa yëpp bëgg ko. Mu doon xale boo xam ne macha Allah, bu yëkkatee tuuti avant ñu dugg ci beneen waxtaan, di nga xam ne ngéwal ngi ci moom. Cheikh Fall.
Aja doxalal Cheikh, Cheikh kaay toogal ni ñu jàkkaarloo.
Kii may bëgg a way mooy Saneex, ay waay Saneex, yow far yole yi ñaalo dogo.
Fali ma wa joor kuma samba yaay jaloore, man de bëgg naa la, yow Saneex dinaa la way. Fari yooley ñaalu gi naa ko daan jël su ma lay waye Papa Diouf, su ma lay waye, su ma lay way Papa Diouf, su ma lay way sama xol bi dafay neex wooy waaw. Dugug faalik maa wa jur kumba samba yaay jaloor yee samba yaa ne ngaan yaay gudalis naa yeey yow daal sa neex taalibe Sëriñ Saaliw Mbàkke borom njurul borom njàppandal xabaan li xaadatul bu duri wal ma Saaliw Sëriñ Saaliw waaw. Yi daal mbar na bir la jafe woon yow bàyyi Saaliw yow mbar na bir la jafe woon Baay Saaliw wetal nga nooy yow daal mun réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy ki ko moom waaw.
Foofu du ma la bàyyi daam ku ma bëgg nga wayal ma ko Pape Torino borom Italie mbokkum yaayu Ndaama Torino loo ko wayal doyul.
Waaw, kooku Damaa bëgg nga woyal ma ko lu am solo.
yëkkatil loolu.
Parce que kooku bëgg naa ci waxtaan ak yow. Parce que promoteur boobu dama koy dégg. May jëflanteeg moom. Ma xam capacité am. Maanaam àdduna ak artistes yi. Buñ delloo woon Pape Torino njukkal àdduna day gën a neex. Parce que Pape Torino moom dafa jàppale artiste bu ne. Maanaam Italie. Torino. Ba biir Italie lu ko wër. Mais def na fa xeetu spectacle bu ne. Te pareegul. Muy promoteur bu am classe. Ñaari doomu ndey yooyu di liggéey liggéey bu am solo yoo xam ne ñooñu xale yin bëgg a yóbbu dëgg dëgg dëgg. Non ñoo yóbboogul leen. Te ñu ngi bay seen waar bu baax. Te nee naan ñooñu ñooy le promoteur di promoteur. Man su ma sañoon ku fi génne Youssou Ndour Pape Torino lay doon, ku fi génne Pape Diouf Pape Torino lay doon, ku fi génne Sidi Diop mbaa Wally Pape Torino lay doon ak Ndaama. Ndax dañoo liggéey ci aar bi ba pare setal ko. Musuma dégg artiste taxaw na Pape Torino lii wala Ndaama lii. Liggéey bu rafet rek.
Lu mu am indi na ko réewam.
Ba pare waykat di leen way. Wally bu demee ba leen di way, Pape Diouf di leen way, seen liggéey la. Ba pare ñuy liggéey di indi seen réew. Fan nekk nee naa ku mel ni ñoom Sénégal dina naat. Dama bëgg nga waxal ma Pape Torino ak Ndaama Torino nga dugal ma ak ñoom fu nooy.
Yow fari ñaalu gi naa ko daan jël yu Pape Torino dina la way waaw waaw ey man de bëgg naa la lu ni ne dangar gor yaa ngi ci yow Pape Torino waaw waaw mbokkum yaayu Ndama Torino waaw waaw dugug faalik ma wajoor kuma samba yaay jalaare waaw waaw sa yaay dala ñaanal Pape Torino wóolu naa la waaw waaw woo naa la signalé loola garmesa woo naa
la signalé loola garmesa
yow sama garmi man de wóolu naa la yow doy nga ma
woo naa la signalé loola garmesa
yow fari yoley ñaal gi naa ko daan jël Papa Torino dinaa la way yee ndeysaan dinaa la way samba yaa ni nga njaay kuy dalis naa dey yow de Papa Torino ku la bëgg ba bëgg la te bëggantu la loo ko munti defit du ko gis ndax mbëggeel galay xool yow ku la bañ ba bañ la te bañantu la loo ko munti defit du ko gis ndax bañeel galay xool yow pa sama waay la Pape Torino bëgg naa la.
Pape sama waay la sama waay ji bëgg naa la.
Bëgg farik ma wajoor ku ma samba ya jaloorey yeleeley ey waaw waaw yi daal Torino dinaa la way juddu gule ndey ak baay, waaw, fulak fayda borom saa neex waa wax ci Pape Torino yow.
E dama ne xoolal, man de ku ma tàcc doo amee loxo, ku ci sar xoole doo dee. Dama ne langaan kooku mooy defar artistes yi, mooy dimbali artistes yi. Boo demee Italie.